الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والغاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بحسن المحضر والتأتي به بنصرة تعطي لنا بسفر. Bokki jullit yi, bokki yi topp Afri Radio fii ci Kairaba Avenue ci seen headquarter bi, dellu si waat nañ ànd ak yéen ci firi Alquran ci làkki olof. Ngeen jox ñu nopp yi boole ci xel yi, mooy settantal. Ngeen dégg dégg ak nangu, ñaan borom bi mu jëriñ ñi ci Alquran. Di leen ñaanal Yàlla nag, di sàkku ci yéen ñaan mucc, yërmande Yàlla ak barke Yàlla na ànd ak yéen fu ngeen mën a nekk. Ci waxukaay bi seen mbokk Baye Muxtaar Touré la, Cheikh Baye Seck moo ñu nekkal ci wàllu musique. Ñu ngi woon ci suratu Nisaa, saaru jigéen ñi. Jàngale na lu bari ci mbiram jigéen, waaye ci jamono bii ñu nekk tawhid lay jàngale, mooy wéetal Yàlla, jox Yàlla xaqam. Aaya 47, 47, 47, foofu la ñuy dooreetee. Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi. Aaya bi li muy jàngale mooy bàkkaar yépp Yàlla mën na koo bale, wala bàkkaar yépp dana ko bale ba mu des ku ko bokkaale. Bokkaale moom neexut, waaw, ndax moom rek mooy def, mooy dindi, mooy alxayyu, mooy alxayumu, moo man boppam, man côté jaam ñi, mooy ëlbati mbir yi nu mu ko neexee, waaw, mooy dogal, mooy wéyal dogal, moo amee coobareew, moo amee kàttan, moom rek kay pexe, mooy sottal pexe yi. Kooku boo ko utal, bëgg a utal keneen teg ko ci booram, du neex, du neex. Waxoon naa fi ne bokkaale neex naa firil jaam ñi, surtout góor ñi, waaw. Dama dama nim fiiree góor gu ci fekkoon tey sa soxna ànd ak beneen góor rek, booy tuut àdduna bi tukki. Maanaam da yow nangu la mu boole laa kenn, yow mi ko cenoon nangu la mu boole laa kenn. Cër bi mu la bëgg, bi mu la war a jox daal moom yow rek nga bëgg mu jox la, bu ko joxee keneen sax problème ñëw na. Taalibe yi sax noonu la, waxtu woo fi amee taalibe boo yëgee ne mu nga ànd ak beneen sëriñ sax nga fiir ci. Kon dëgg-dëgg bokkaale ñun ñëpp xam nañ ne bëgguñ ko. Bu dee ci wàllu jigéen ñi la, pexe rek lañ amut, waaye seen jëkkër yi bëgguñ ko bokk ak kenn. Waaw, bokkaale googu nag niñ ko bañee ñun lu ko raw la ko Yàlla bañee, ndax ñun xëy na dañuy def deflu rek di jéem jéem lu, waaye mënuñ dara. Yàlla nag moo man lépp.
Wax naa ko ci njëlbeen, la hawla wala quwwata illa billah. Pexe mi ak kattan li yëpp kenn ko moom, mooy Yàlla. Ñi dem ci aaya. Sama borom ne inna Allaha, naka Yàlla, laa yaxfiru, du bale, an yusraka bihi, ci ku koy bokkaale, wa yaxfiru, waaye dana bale, maa doona saalika, bàkkaar bu dul bokkaale, liman yasaaw, ci ku ko neex de. Ku ko neex mu baalal la bàkkaar bu ko neex, waaye bokkaale moom du ko bale. Bokkaale moom du ko bale. Moo loolu nag moo njëkk a wàcc, moo njëkk a wàcc aaya bii di wax ne laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru sunuba jamian. Jamian googu mooy bàkkaar yépp Yàlla dana ko bale. Borom xam-xam yenn yi ne kon bokkaale du gale na ci biir, waaye daal óorut moom, bokkaale ak Yàlla óorut. Aaya bi wàcc na ci ku ñuy wax Waxsiyu. Waxsiyu boo ko xamut mooy ki faatoon Hamza ca xare Uhud. Waaye gannaaw ga Yàlla def na mu dugg ci diina, wala mu bëgg a dugg ci diina, mu bind leetar yonentu Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa ala alihi, na ko man de bëgg naa dugg ci diina, waaye seen diina ji nag dama ci dégg aaya yoo xam ne ñoo ma jaaxal. Dégg na aaya buy wax ne Yàlla du bale, maanaam dégg na aaya buy wax ne wallazina laa yad'uuna ma'a llaahi ilaahan aaxar, ñi nga xam ne duñ boole Yàlla ak dara, te man jaamukati xiram la. Dégg naa beneen aaya buy wax ne du ngeen rey bakkan, te man maa rey Wahsi, maa rey Hamza. Hamza mi nga xam ne jàmbaari Yàlla jooju nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon na ko lool, mu doon baayam bu ndaw, maa ko rey ca Uhud. Dégg naa itam seen diina ji da wax ne sarta bokk na ci mooy doo njaalo, te man njaalokat la. Man daal bëggoon naa dugg waaye du sotti. Yonent Yàlla Muhammad ne aaya wàcc ne illaa man taaba wa amana wa amila saalihan, xanaa ku tuub te gannaaw ga ngay def lu baax. Yonent bi daal di ko yónnee aaya boobu, mu ne waaye loolu de neex na, waaye li ma si jaaxal lim def sarta ne tuub ba pare di def lu baax. Man mën naa tuub waaye ndax danaa def lu baax? Loolu de moo ma si jaaxal. Gannaaw ga aaya wàcc ne inna Allaha la yaxfiru an yusraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasa. Yàlla dana bale bàkkaar yi ba mu des bokkaale ci ku ko neex. Yonent bi saa sallam dal di ko yónnee aaya bi, mu jàng ko ne ah, ba tey des na de, liman yasa la wax, te man xaama ndax danaa bokk ci ñi ko neexam déet. Ci la nag aaya wàcc, qul yaa ibaadi alladina asrafu ala anfusihim laa taqnutu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru sunuba jamian. Bi ko ko yonent bi saa sallam yónnee na ba mu jàng aaya boobu ne yéen samay jaam, ba leen yéen samay jaam ñi nga xam ne yàq ngeen seen bopp ci bàkkaar, ba leen ñàkk yërmande ak ñàkk yaakaar ci pays Yàlla bi, ndax Yàlla mën na leen a baal. Lu sa bàkkaar rëy rëy, tuubal dellu gannaaw rek, Yàlla dina la baalal. Bi aaya boobu wàccee, yonent Yàlla Muhammad yónni ko nag fa aslam, mu dal di tuub dugg ci diina, moom moomu nga xam ne moo reyoon Wahsi. Waaw. Te ca xare Yamaama moom moo rey Musaylamatul Kasaab, saay-saay bu mag boobu nga xam ne moo doon oote ak nuboowa, leeroog yonent Yàlla Muhammad di wax ne Yàllaa ko yónni, fenkat bu mag boobu ca xare Yamaama, moom mii reyoon Hamza, bi mu duggee ci diina moo rey kooku. Moo tax Wahsi daan na ko ndamoo di wax ne bi ma nekkee ci ndof gi weddi, maa rey ki gën a baax ci jullit ñi, waaye bi ma ñëwee ci yoon wi ànd ak yonent Yàlla Muhammadu, maa rey ki gën a bon ci xéeféer, muy Musaylamatul Kasaab. Daan na ko ndamoo. Mu mel ni daal bakkan bale mu reyoon tuubee na ko bakkan bii bu soobee ay borom bi tabaraka wa taala. Ma ngoog, kon bokkaale baaxut te yaatu na lool ci jamono ji. Léeg-léeg nit la ñuy taxawal palaasu Yàlla, mu leeroog Yàlla, te nit amul kàttan ak leeroog Yàlla. Nit bu waroon a dem ci Yàlla dafay jeex ci Yàlla, waaye du leeroog Yàlla. Nit mënu fee nekk, Yàlla nekk fi, loolu bokkaale la. Léeg-léeg itam ay bant ak xeer la ñuy jël taxawal ko mu dend ak Yàlla, loolu it warta mën a nekk Yàlla. Waaw, su ko defee muy Fànn gu yaatu moom bokkaale. Nit ñi ñetti xaaj lañ, ñetti xaaj lañ, nit ñi ñetti xaaj lañ. Ñi nga xam ne dugg nañ ci diina di jëf lu baax ba dee ca, ñooñu Yàlla dig na leen dëkkuwaay bu neex bu ëllëgee ci seen tajiliyaat muy aljana. Am na ci xaaj boo xam ne dugg nañ ci diina waaye dañuy moy Yàlla, waaye nag dañuy tuub. Dañuy moy Yàlla waaye dañuy tuub, maanaam léeg-léeg ñi def ay toj-toj, waaye buñ paree rek def istixfaar, jéggalu, tuub. Ñooñu itam Yàlla dig na leen aljana. Waaw. Ñetteelu xaaj bi mooy ñi nga xam ne nag ñoom ñu ngi ci diina de, waaye dañuy mooy Yàlla ba dee. Ñoom ci mooy Yàlla la ñuy nekk ba dee fekk leen ci ñi dee, duñ tuub mukk. Waaw. Ñooñu itam borom xam-xam yi utee nañ ci. Am na ñu wax ne comme gëm nañ Yàlla, mooy Yàlla googu du leen mën a teree dugg aljana, du leen mën a teree texe, ndax Yàlla ci alquran, maanaam xéeféeri rek toujours ñoom laay wane ne seen dund yàqu na, di leen tëkku, waaye mooykati Yàlla yi moom toujours daf leen di bëgg a jéggal. Kon ñi amoon imaan te doon mooykati Yàlla ba dee it, borom xam-xam yi utee nañ ci, ñii ne buñ leen isaabee seen bon bon ëpp ñi texee di, waaye am na ñu ne déedéet, buñ duggoon àjjana yi danañ leen béel, danañ leen béel ñi génn ndax imaan ba ca ñoom. Lu ca mën a xew daal mooy te ndekum mooy Yàlla moom moo gën. Waaw. Mangoog inna Allaha, naka Yàlla, laa yaxfiru, du bale, an yusraka bihi, ku koy bokkaale, wa yaxfiru ma doona zalika, waaye dana bale bakkaar bu dut bokkaale, liman yashaaw, ci ku ko neex de moom Yàlla. Waaw. Wa man yusrik, ku bokkaale na, billahi, ak Yàlla, ku boole Yàlla ak dara, faqad iftara, fent nga, isman, bakkaar, xasiman, baraa ji màgg de. Faqad iftara, fàggu nga, isman, bakkaar, xasiman, baraa ji màgg. Ku bokkaale ak Yàlla daal, dëgg-dëgg fàggu nga bàkkaar bu màgg de. Baatab iftara mooy loo xam ne yaa ko fent, lu fi mos taxam nga fent ko la. Ndax bu dee Yàlla moo mos di nekk Yàlla balaa dara te amul fu mu dooree, Yàlla mooy mos di nekk Yàlla bi lépp ne gàññi, te Yàllaa nekk ne Yàllaa nekk di Yàlla bi lépp feeñee tey. Kon boo ko fentalee ku dend ak moom, boo ko utalee ku dend ak moom, comme loolu yow yaa ko fexe, yow yaa ko fexe. Waaye Yàlla moom mosuta ñàkkaa nekk Yàlla, du mos a ñàkkaa nekk Yàlla, te tey bi lépp ne gàññi moom moo fi nekk. Kon boo ko utalee leneen rek da nga ko fent. Moo tax mu jëfandikoo faqad iftara isman hazima. Waaw. Aaya bii ñuy dugg mu ngi wàcc ci Hayy bun Axtab ak Kahab bun Asraf. Ñoom ñaar njiit lañ woon ci yahuud yi, borom man-man lañ woon, borom alal, borom mbooloo. Alal ak mbooloo nag ak gaaraat yi la ñaare fay jay nit. Su la Yàlla dimbalewul rek nga xeeb nit ñi. Ñoom nag demoon nañ ci puukarewu, ñoom ñaari yahuud yooyu, mooy Kahab ak Hayy bun Axtab. Àggoon nañ ci nahnu abnaullahi wa ahibaahu, ñun ñooy doomi Yàlla yi, ñun ñooy soppee Yàlla yi. Eggoon nañ foofu. Waaw, kàddu googu nga dégg alquran di wax ci suratu Baqara, ñoom ñoo ko jiite woon. Ñun ay doomi Yàlla lañ, ñun ay soppee Yàlla lañ. Maanaam daal ñoom yahuud. Waaw, ñoom yahuud ñi ne ñoom ñooy doomi Yàlla yi, ñooy soppee Yàlla yi. Yàlla wàccee aaya nag ci yonent Yàlla Muhammad na ko wax leen ne nañ def ndànk nag. Waaw, nañ def ndànk, buñ sellal seen bopp. Nit ki doo sellee ci askan sàngam laa bokk, santu sàngam du la tax a sell, dëkk sàngam laa dëkk taxul laa sell, koppar yu bari taxul laa sell, mbooloo mu ne ci sa gannaaw taxul laa sell, gaaraat buñ la takkal taxul laa sell. Li laay tax a sell ci pays Yàlla ba mooy xol bu set, bu xam Yàlla, bu wéetal Yàlla, bu jaamu Yàlla. Loolu complet la, ku ne mën na koo sol.
Noo sant rek ak noo mën a sant rek mën nga koo sol. Xam Yàlla, wéetal Yàlla, jaamu Yàlla, loolu complète la ma ne dëkkut fenn, bul ko dëkkale fenn nag. Màkka moo gën ci dëkk yi. Abu Jahlin mi gën a bon fu mu dëkk moom du Màkk. Kon ndeke mbir yi du dëkk sàngam laa dëkk, ndeke mbir yi du ndeke yow man sama baay mooy diw sàngam, moo xeexoon xare sàngam, moo doon imaam yi dëkk sàngam, nangam laa sant, mbooloo sàngam ak ci sama gannaaw, xalal ji du jeex, maa tabax jumaa sàngam, maa def nangam nangam. Loolu yépp lu baax la. Xam nga lu ñuy xaar ci yow, jëf yi yépp nga rafetal ko te Yàlla tax, mu dellu ci Yàlla comme ni mu jógee ci Yàlla, ndax jëf yi ci Yàlla la jógee, ci moom lay dellu. Ifadatika minka ilayk. Loolu daal yëgal ne ku la naxut, loolu mooy sellal. Léeg-léeg nag da nga dégg ku la wax naan diw de ni xol bi baaxee, waaw moom de xëy na de julli yii sax du mbiram de, waaye xol bi kay dara nekku ci, kooku kay moo gën a tilim xol ñëpp. Maanaam di julli, di xoor, di génn asaka, di añ màkk, di jaamu Yàlla ba pare sa xol bi tilim, loolu moo gën a dal xel kuñ ne xol ba dafa set ba pare te du julli, du xoor, du génn asaka. Xanduñ ñoom ñaar bi. Xol bu set kay mu ngay dooree ci wéetal Yàlla. Ma ku wéetal Yàlla nooy bàyyee jullee ko war a génn asaka, añ màkk? Buñ di jaawale mbir yi. Mangoog ñi dellu ci aaya borom bi ne alam tara, xanaa gisuloo yow yonentu Yàlla Muhammadu, ilal lazina jëm ci gaañi nga xam ne yusakkoona danañu sellal, danañu baaxal anfusahum seen bopp. Waaw, yahuud yi ñu ngeen ndamu di puugarew, ñu ne ñoom ñoo baax, ñoom doomi Yàlla lañ. Bal li fi nekk allahu Yàlla yusakki dana mu sellal man yasaa ku ko neex, yusakki dana mu laabal man yasaa ku ko neex ci gëm Yàlla. Wala yuslamuuna deefu wàññil leen seen jëf wala mu yokkal leen seen bakkaar. Wala yuslamuuna deefu tooñ leen fattiilan lu tolloog fattiil. Waaw, mooy tàndarma boo lekkee tàndarma bi saal bi am na benn buum bu sew bu ne ci xuntu moomu ci kaw saal bi, loolu mooy fattiil. Lu em noonu Yàlla du leen ko tooñ, maanaam du la yokkal sa lu bon moom Yàlla, du la wàññi sa yu baax li nga def rek. Waaw, au lieu que du leen tooñ waaye daf leen di jëriñ, ndax lu baax li nga def daf la koy ful, ndax buy fay benn dafay fay dalee ci benn fukk ba benn 700 ba benn luñ mënta compter. Kon kooku du leen wàññil, du leen tooñ. Tooñ kay ñunu neen ñoo koy defante. Waaw, ñunu neen ñooy tooñante ci suñ business yeeg jëflante beeg ñi liggéeyal la nga war a fay doo faya yépp ñun ñooy tooñ. Waaye Yàlla nee na wala yuslamuuna fatiila, lu tolloog fatiil du ma ko tooñ kenn man Yàlla. Loo def rek loola nga fay fekk. Suy lu bon du ma ci ful dara, du ma ci dabul dara, noonu laa la koy fayee. Buy lu baax ma dabalal la ko. Mango kon kooku tooñul leen. Kon Hayy bun Axtab ak Kahab bun Asraf di tagg seen bopp, di puugareew naan ñun ñooy soppee Yàlla yi, ñun ñooy doomi Yàlla yi. Yàlla na leen def leen ndànk. Waaw, ak sell ak imaan Yàllaa ko def ci xol, mooy jikko bu baax. Waaye duwut yéen yahood ngeen tax da ngeen war a sell. Aaya bi nag yahood yee ko moom, waaye waxoon naa fii ne alquran pour ñëpp la, pour fépp la, pour faaw la. Xanaa nga bañ, xanaa nga bañ, waaye jarul ngay génne sa bopp. Aaya bu ñu wàccee na la ci yahood yi la wàcc, ñun ñëpp ci xenu ba diis, kenn ku ne mën nga ciy gis sa bopp. Waaw, waxtu wu nit ki amee dara lu muy puugareewu ci jëmmam rek na xoolaat boppam, jaru ko. Da ngay fàttaliku yii ma bëgg lay wax, mooy kañ nga fi ñëw, bi ngaa ñëw loo àndat, gannaaw bu roxo gi génnee foo jëm, diir bi nga fi nekkee, diir bi nga fi nekkee loo àndat. Kon lii setal jaam bi ak li koy delloo ci pays Yàlla bi mooy gëm Yàlla, xam Yàlla, di ko jaamu, boole ko ay yëngatum ak ay dalam, sellal daal diggante mook boromam ak diggante mook jaami Yàlla yi. Loolu dëgg-dëgg moo lay def ku baax. Waaye loo yaakaar ne mën na laa def ku baax, nit ñi ñoo xër rek, ñoo xër rek. Xër gi mooy waaw, léeg-léeg jëmm la ñuy def li ñuy tuddee tajassum, yóbbu ko ci maqaam moo xam ne moom sax yóbbul fa boppam. Waaye daal ku la bëgg a dimbale, ku la bëgg a jëriñ, na fexe ba nga jeex des Nekk di yonent Yàlla Muhammadu ci kaw suuf, kooku la bëgg a jëriñ. Waaw, keneen ku la tegtal lu dul loolu ci coono rek la la jëme. Dégg nga wax loolu mooy aaya. Sama borom ne ba leen di sellal seen bopp, ba leen di laabal seen bopp, ba leen puugareew, ndax kat bali laaw Yàlla yu sakki mooy laabal man yesaaw ku ko neex ci xolam, mu am imaan, nekk nit ku baax, am jikko bu rafet. Wala yuslamuuna defu tooñ leen fatilan lu tolloog fatil. Wax naa la ko, buum googu nekk ci kokotana bi lu muy jëriñ, xam nga jëriñu dara. Yàlla ne lu toll noonu du ma leen ko tooñ, ak lu ko gën a tuuti sax. Waaw, ba tey ci benn aaya bi lañ nekk. Aaya bii moom, waaw, aaya bii moom yahud yee ko moom, waaye yóbbuwaale nañu dëgg dëgg boo xoolee jamono ni muy doxe. Sama borom ni unsur seetal yow yonent Yàlla Muhammad, xool ak kéemaan, kayfa yaftaruuna, naka la ñuy fentale, naka la ñuy defee alallaahi walal Yàlla alkasiba ay nar. Wa kafa doy na bihi ci jëf jooju ñuy jëf isman bàkkaar mu gën a baraa ji bir, baraa ji leer. Waaw, bàkkaar baraa ji rëy, bàkkaar buñ jëf mu ne dang, bàkkaar bu rëy bu ponkal mooy bàkkaarab rëy ak gis sa bopp ak di sellal sa bopp di tuutal keneen. Wa kafa bihi isman mubina. Ba tey ñu ngi ci Kaab bun Asraf, moom wax ji ñuy dugg. Waaw, njiit la woon ci yahud yi ba nga xamee ne ñëw na ci ñëw, dégg nga, ba nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee na Màkka ñëw Medina, dafa ànd ak mbooloo ñi dëlanteeg yonent Yàlla Muhammadu, na ko danañ ànd ak yow, dimbalanteeg yow, duñ la xeex te duñ dimbale ku lay xeex. Waaw, te boo amee sa noon yu la bëgg a song sax de, ñun danañ la dimbale. Su fekkee dafa am kenn ci yéen ku war a joxe alamaan, ñu dimbale ko, mooy diya. Ca bisu Badar ba dimbalante nañu jullit ñi dem xeex. Waaw, yonent bi wiin xeex ba, gañe géem ba, moo ko wiin ca Badar. Ca Uhud ba nag mooy second round bi. Ca Uhud ba nag biñ ñëwee, Yàlla def na ñi wiin jullit ñi. Biñ wiinee jullit ñi nag, ñoom ci lañ découragé, ci lañ dellu gannaaw, discouragé. Ñoom ci lañ wax ne waaw, Muhammad mi moom mbaa lim ñuy dig xam na yi Yàlla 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 Yàlla, fu ñu wax mu naan Yàlla Yàlla. Ñi dem fii ci Uhud, baayam ji jëm gënoon a bëgg sax rey nañ ko muy Hamza. Saxaaba yi ñu bëri ñi rey leen fa ci muhaajiruun ak lansaar. Defoon naa ne Muhammad mi dafay wax rek, kii daal Yàlla ji moo wax daal, xaw ma ban façon Yàlla la. Ba bu fekkee Yàllaa la yónni boobu, xanaa dana la dimbale ci sa noon. Waaye yow nga ne Yàllaa la yónni, nga dem dajeeg sa noon, sa noon yi dóor la dóor yu mel nii. Ke la Asraf, Kaab bun Asraf dal di dellu gannaaw. Waaw, dal di dellu gannaaw. Nga léeg-léeg nit ñi, comme ni ma la ko waxee, buñ soxlaa Yàlla dañuy seeti borom colaay bu rafet ba ak oto bu rafet ba ak taax mu rafet ma ak borom añ bu neex ba. Waaw, waaye bu fekkee dañoo ñëw ci kër ga fekk nga dëkk fu xat, waaw, dépense yombut, oto boo war sax amula ko, ñoom dañuy jàpp ne Yàlla nekkut fi. Waaw, nit ñi dellu nañ gannaaw ba nga xam ne Yàlla ñu ngi koy wuti ci daraa yi, di ko wuti ci oto yu rafet yi, di ko wuti ci taax yu guddi yi. Xam nga ne bu Yàlla nekkoon foofu, New York la ñu wutee ji Yàlla, New York ci Amérique la ñu wutee ji Yàlla, wala Washington. Waaw, xel yi ñoo guddul rek. Kaabun Lasraf daal ba mu ànd ak yonent Yàlla Muhammad bañ ko wiine ca xare ba la ci jeexal moom, mu ne ah, kii de du wëllu Yàlla, waaye kii du wëllu Yàlla, wëllu Yàlla dana xeex ak noonam ñi jekk ko ba rey baayam ju ndaw, rey saaba yi mu àndatoon, dàq leen, musiba wi leen. Su doon yonent bi Yàlla dana ko xam, moom booba la ci jeexal moom. Waaw, moo tax bu la Yàlla nammee dimbale, loolu daf koy fatt ci sa bët yi. Yàlla ngay ut ci nit ñi, waaye dootu la xool mazahir yi. Parce que nit mën naa boole Yàlla ak taax mu gudd ak xañ bu neex, Waaye nit mën naa boole Yàlla itam te fekk poos ba diisut de, te li ci gën a bëri sax loolu mooy am. Dégg nga wax bi? Kon Kaab moom dellu na gannaaw. Ba mu delloo gannaaw nag xemut ci, dafa dem Màkka, dafa dem Màkka dem seeti yahud yi, xéeféer yi. Ba mu demee muy wax ak ñoom, ñu ne ko yow de, yow yaa am téere, ñun de dañ la bëggoon a laaj Muhammad moom ak ñun waa Màkka ku ci gën a dëgër diina. Waaw, mu ne leen xay yéen a gën a dëgër diina di, Muhammad kay diinaam ji dëgërut, maanaam boroom xam-xam bu toog di hubbee rek te xamu la. Waaw, dafa dem bëgg leen a def xarit, dafa dem pour jokk leen xarit, ndax génn na ca yontu Yàlla Muhammad te xam na ne noonam yi gën a mag a ngi Màkk. Mu dem Màkk pour bokk ak ñoom. Xam nga nit ki bu ngeen amee problème ba mu gàddaay la, sa noon yi lay seeti. Waaw, sa noon yi lay dem xaritoo ji. Ba mu bàyyee yontu Yàlla Muhammad rek Màkka la dem moom Kaab. Ba mu demee pour jéem a jubóog ñoom, ànd ak ñoom, ndax xam na ne ñoom ñooy noon yi ñi mën a ànd di xeex yontu Yàlla Muhammadu. Ñu ne ko ñun nag waa Màkka ne ko ñun nag balaa ngaa bokk ci ñun da nga nangoo dem ca Kaaba gële. Jibt ak taaxootam mooy seen ñaari xiram yu mag yooyu nga sujjóotal leen. Xam nga moom ahlu kitaab la, am na téere, ci diina Muusaa la nekk, warta def loolu. Waaye bëgg lu neex waa Màkka ak ànd ak ñoom pour mën a xeex yonent Yàlla Muhammadu, dem na def loolu, sujjóotal jibt ak taaxoot. Ñu ne ko waaw, noo gisee Muhammad diinaam ji ak suñ bos? Ñu ne ko ah, yéen de li ngeen nekk gën a jub la Muhammad nekk, Muhammad nekku ci dara di. Waaw, bu ko defee ànd gi mën a neex, waaw, ànd gi mën a neex. Yàlla wàcce aaya nag di jàngale mbiram moom Kaab moom. Suma borom ne alam tara, xanaa gisuloo, ilal lazina, jëm ci gaañi nga xam ne ootoo joxeem na leen nasiban wàll, nasiban cër minal kitaabi ci téere bi, te mooy Tawraat. Ñoom de Yàlla baaxee na leen ba yónnee leen yonent Yàlla Muusa, muy sil leen Tawraat boo xam ne ca Yàlla la jóge. Waaw, Yàlla jox na leen loolu. Waaye nag yuminuuna danañu gëm bil jibti, yuminuuna danañu sujjóotal bil jibti ci xiram gu ñu wax jibt, wal wa taaxooti ak xiram gu ñu wax taaxoot, mooy xirami Xoraysin yooyu. Ñu mujj ànd ak Xoraysin ca jaamu xiram ak weddi yonent Yàlla Muhammad.